Dëgg la daal.
Waaw, lu mat a bàyyi xel.
Nekk na président bu yaru.
Waaw, lu am solo la te loolu la ñu soxla.
Loolu la ñu soxla, waaw.
Mu ngi noonu.
Yàlla na wéy.
Waaw, Yàlla, amiin yaa rabbi, Yàlla yombalal leen rek ba yéen bi daal di oyof lool ci seen kaw. Ngoné, point bi am na solo bu baax a baax. Mais Rami, suivre nga actualité bi ak li ci Ngoné Saliou becci comme information, noo ko jàngatee?
Waa, di si jaarale wala maa commencé di nuyu monsieur le président de la République, son excellence Bassirou Diomaye Diakhar Faye, di nuyu le premier ministre, le président Ousmane Sonko, ak tous les membres du gouvernement, di nuyu waale tamit sama naataango député yépp, di nuyu sénégalais yi yépp ak waa diaspora bi. Ni loolu nekkul lu ñu bett, parce que depuis le début ba tey, même avant ñuy accéder au pouvoir, Bassirou noonu lañ ko xamee woon, mu nekk nit ku teey, nit ku dal, nit ku am yërmande. Te ma mën ko firndeel parce que jour bu ma fekkee kaso ba, ndeysaan, il ne pouvait pas placer un mot.
Camp pénal.
Ma ni bi ma fekkee camp pénal, bu ma gisee mënul woon a wax. Li ma doon wax rek: "Soxna Ami, fii du sa place." Man ndeysaan, ki ma dendaloon, détenu bi ma dendaloon, moom mooy wax ne ma: "Yow doo waxtaan ak sa gan gi." Ma ne ko: "Kii kay maa ngi wax, mais moom mënul wax." Mais mënul woon a wax, ndeysaan, ndax ñeewantal bu mu amoon ci man. Ñëw na ba foofu seet si ma. Ñoom, yaakaar naa ni membre gouvernement bi ñu ci bëri, bañ ma jàppee, ñoom ñëpp ñëw nañu. Loolu di la wan rek yëg gu ñu am, humanisme bi nekk ci ñoom, yëg gi ñu am ci doomu sénégalais yi, ndax dañu daan dem di seeti ñëpp, di nemmeeku ñëpp. Bu ñu ñëwul si yow, ñu ngi dem ci sa famille. À chaque fois dañu doon dem xool sama yaay nan la toogee, te sama njaboot gi dañ si daan jàpp. Kon loolu lu nekk ci ñoom la, lu ñu leen yaraale la. Ñun tamit ñi nga xam ne ñooy suñuy militant, dañuy wax ni nit ki, borom kër nu mu mel rek noonu la njabootam di mel. Te ñun loolu dafay tax ñun ñu am ci ñoom sawarte. War a nekk ni li ñu yéene ci Sénégal nag, ñun ñoo ko xam. Du ma wax sax ni ñoom ñoo ko xam, dama naan ñun ñoo ko xam.
Dëgg la.
Yal nañ si Yàlla suñu borom bi jàppale.
Amiin.
Ba ëllëg bu ñuy def bilan du ñu am gàcce. Ñun loolu rek mooy suñu sacerdoce. Te boo ñëwee assemblée tamit firnde na ko. Parfois da ngay dox sax, kenn benn employé ci ki kenn ci personnel bi mu ne assemblée dafa dundaat. Ba vendredi lañ ma ko mujj waxaat. Ku ma taseel si ascenseur bi, benn assistante, mu ne ma assemblée dafa dundaat ba ñun dañu am kii, dañu am jomu liggéey sax fi mu toll nii. Parce que rythme bi assemblée bi nekkee daf ñu neex, daf fi gëj. Te loolu yépp muy El Malick Ndiaye moom moo ko fi indi avec son personnel. Muy première questeur ak deuxième questeur, foofa nekk rek. Ñun tamit on est sur le terrain. Tooguñu. Chaque jour ñu ngi dem ci direction yi di laajte, ñu ñuy recevoir, di waxtaan ak ñun, di ñu xamal lu baree baree bari. Lenn nag frappé na ma ci visite yi ñuy def à travers les directions. Foofa dem, bu ñu defee audit, bilan bi ñu lay jox day jeex sa xol. Yow tu te dis que ne Sénégal instant bii fii mu nekk nii, ñi fi nekkoon, est-ce que ñoom ay doomu sénégalais lañ? Est-ce que ñoom amoon nañu humanisme wala yëgoon nañu askan wi? Parce que le mal est profond, qu'on se le dit, qu'on dit la vérité. Le mal est profond te sénégalais yi, il faut ñu comprendre ñu aussi ci loolu. Dafa metti. Ñi ñu jàkkaarlool ñii, les soi-disant opposants, ñi nga xam ne ñoo fi nekkoon tey, xam nga Sénégal dafa neex. Da ngay gouverner génn, tu as mal gouverné, nga dem ranger wu ni opposant nga. Man dama yaakaar ni boo nekkee ci bërëb def fa lu ñaaw, bu waroo génn ñëw ni nga ni da ngay défendre ña nga fa bàyyi.
Moo war a def.
Nu mu tuddati, ñi fi nekkoon. Li keroog président Ousmane doon wax keroog bi ñu fekkee assemblée bi muy wax ak Abdou Karim Sall ni ko: "Vous devriez raser les murs." Yow yaa am fitu ñëw fii toog di wax. Mu mel ni on dirait que ne le Sénégal est né en 2024. Ba depuis 1960 ba léegi économie bi day dégringolé wu. Ba tey ji ñun ñu jël pouvoir bi, ñu bëgg ni ñun dañu ñëw rek dans un laps de temps bu court court on doit résoudre tous les problèmes, alors que les maux sont là. Ñu war ñu may ñun ñi ñu war a suñuy interlocuteur mooy askanu Sénégal. Ñoom ñi nga xam ne ñoom ñoo xeex ba ñun ñu nekk fii tey. Ak li si am yépp, ñoom ñoo war a comprendre, jàpp ci. Parce que boo xoolee Pastef bi ñu ko créé ba tey, ci ay problème rek, ay déboires rek la ñu nekk. Kon bu ñu ñëwee ba Yàlla may ñu accéder au pouvoir, ñi nga xam ne ñoo jàppoon ci xeex bi, ñoom ñoo ci war a continuer di jàpp te xam ne dina baax. Ndax espoir dafa fort ci doomu aadama. Soo demee nag ba nga xam ne yaa ngi sentir benn sentiment de patriotisme, da nga ko war a jàpp mu dëgër. Wax ak ñiy yàq mënuñ taxe ba perturber la ba nga xam yaakaar ni yow en un moment, benn moment bu gàtt, pendant même pas un an, nga ne dañ ciy defar Sénégal. Bu ñu nax suñu bopp, c'est impossible. Dañu war a toog xaar, muñ, parce que loolu moom moo taxoon mu woo syndicat bi ak patronat bi l'autre jour à Au Grand Théâtre pour expliquer leen, parce que man j'ai fait le privé, c'est ce qui se passe dans le privé, xam naa ko, dund naa ko. Kon il faut ñu maye nañ leen comprendre ba d'ici 2 ans affaire yi ndax décanté
wu. Yéen a waxoon soxlawu leen temps de grâce aussi.
Non, parce que Non, ba ñuy wax loolu xamuñu woon ni lii lañ fi fekk.
bokk na ci kàddu yi Ousmane
Xam nga moom dafa ni woon on était au quatrième sous-sol.
Li ngeen fekk dafa doy waar.
Doy na waar trop.
Parce que ku ci wax naan liñ fekk, liñ fekk, dafa mel ne li ngeen fekk yëpp
Man, je ne te le cache pas. Bi ñu demee commission ak ministre des Finances à l'Assemblée nationale, mooy bi ñuy def marathon bi, man ministre mi ngi may déglu. Man bi mu waxee ba pare, ministre Cheikh Diba bi mu waxee ba pare, ci weeru koor laa nekk. Man dama génn, ma dab ko, ma ne ko: "Monsieur le ministre, ba nga waxee ba tey sama dënd bi côté bii day metti." Daf ma ree.
À ce point?
Billaay, ma ne ko lii dafa garaaw, ñun xalaatuñu woon lii. Mu ne: "Mais on va gérer, toog waxtaan ak yow, defal la revenir la ni gardons espoir, nañu liggéey, dinañu réussir." Ñun tamit dañuy gëm ni dañu war a réussir, parce que ñi fi nekk réussir ëppalewuñ ñu dara. Boo xoolee Chine, autant bi ñuy nekk xale, Chine dafa nekkoon pays bu surpeuplé ba pare pauvre. Mais bu fekkente ni moom moo mën a dem nii te teguñu ko ci lu dul yar ak respect ak patriotisme, yaakaar naa ñun tamit suñu xoolee ci suñuy njiit, ànd ak yar, respecter leen, respecter notre pays, ànd ak patriotisme, je pense Sénégal dina dem. Parce que ñun fi ñu toll nii, fugg bi ñu àndal mooy réussir. Bëgguñu dara, réussir rek la ñu bëgg. Ñun li may wax toujours, Sénégal, ñun on n'est pas venu pour être des milliardaires ni des millionnaires. Ñun dañu ñëw pour liggéey pour ëllëg suñu doom yi nga xam ne ñoom ñoo ñuy remplacer, ñu li ñu dund ñoom ñu bañ ko dund. Ñun loolu moom moo ñu soxal.
Soxal, d'accord. Mu ngi noonu, am na solo bu baax a baax. Junior, xëy na rek bi nga gisee visite bi ak li ñu daan wax surtout ci le président Bassirou Diomaye Faye, Ousmane Sonko, bu ñu faloo, taxawaay bi ñu nar a am ci kilifa diine yi. Mu mel ni jamono ji beneen yoon moo am uteeg li nga xamante ni moom la ñu daan jaay.
Waaw, loolu man pour man day firndeel rek lii nga xamante ne mooy ñi ñuy waxal di leen wax ne ñii ay manipulateurs lañ, du ñooy wax ko tu dëgg. Parce que boo xoolee même personne yu daan wax loolu noonu, ñooy ñëwaat tey jii ñoo naan la rapport yi nii amul, ñooy taxaw di la wax naan la ministre bi lu mu wax amul, ñoo taxawoon ni la Ousmane Sonko li nga xamante ne moom la génne woon wax ne rapport IGF moom la génne, loolu yëpp dara amu ci. Ñooñu tey jii ñooy taxaw di demander à ce que interdiction de sortie du territoire wala yooyu noonu du yoon. Boo xoolee, c'est les mêmes têtes, c'est-à-dire c'est les mêmes personnes qui reviennent à chaque fois di la wax ni ñoom ñoo accusé woon ñoom maire Amy Dia de terroriste. C'est les mêmes personnes ñoo fi waxoon ne Pastef ay salafiste lañ. Am na ku ci taxawoon ne Diomaye sax nee na moom c'est le plus grand, c'est le haut sommet la wax, nee na c'est le haut sommet du salafisme. C'est-à-dire c'est les mêmes personnes, les mêmes kii. Mais man il me choque pas. Man ñi may choqué mooy les personnes qui leur accordent du crédit ak du temps.
Ñi koy gëm.
Parce que nit ñoo xam ne nii ba ñu duggee ci langue politique ba léegi, maanaam sos ak waxal parti lu ñaaw rek lañ fi nekkee. Ces mêmes personnes là ñooy toogaat tey revêtir de leur boubou d'opposant, taxaw di la gëmloo naan la carrément que réew mi doxul, réew mi ñii ñu ngi koy yàq.